Ñaari Macky Sall laa leen di indil, benn bi dama ànd ak moom, benn bi ma contre. Macky Sall président de la République ab liggéeykat la. Su ma ko waxee nag, waa ji nee na Sëñ Fall dañ koo logal, ma ne ko ku ma logal ma sàqami ko wan ko lépp. Lépp laay sàqami wan. Waaye dëgg nag dee ko waxal nit ki nag. Ab gestionnaire liggéeykat la, ku mën a liggéey la, fast track, liggéey bu gaaw. Mën na ko bu wóor, mën naa am xaalis, mën na koo toppatoo. Te it mi ngi def lu baax. Ndax tey ñu bari ci kilifa yi nga xam ne nangu nañoo dem ci àll ba di jàngale, ñu yor daara yi, bu jiwu jotee dana leen ci dimbale, bu engrais jotee dana leen ci dimbale. Man nag su ci boole woon matériel bi moom, bu soobu Yàlla boobu ñëpp dañ ma dégg. Te kilifa yi war la koy defal nag. Te ku yebbu laaj ku ñuy wax si Cheikh Bara Gueye, xam ngeen ko fii, laaj leen ko ba xam mooy jëflantee kilifa yi, ba xam Macky Sall muy jëflantee kilifa yi nangoo liggéey. Te ne ci àll bi liggéey te yor daara yi, dana leen jox engrais yi, dana leen jox jiw yi. Am na ñu bari yoo xam ne jox leen matériel. Te ab sëriñ nag, ab sëriñ nag bi loolu dong la séq ak ab gouvernement bu koy jàppale, daa bëgg bu taxawee ca kaw jàppale ko ba mu mën a liggéey. Loolu dong lañ séq. Soo ko joxee daal defal deseelu du ko dara. Loolu nag mi ngi ci def ko kem kàttanam, dëgg dëgg dama leen koy seereel ci kilifa yu bari nag. Wante am na problème bu ci am boo xam ne bii bu ko yàq la. Mooy gis nga noonu mu koy defee, ay kilifa yu ne ci dëkk bi nanguwuñoo liggéey, nanguwuñoo jàngale, ñooy def ni buñ ko joxee kilifa yooyu ci àll bi, mu jaar ca kaw wut ay këyit, falsa ay këyit, dem buddi ko, génne ko, lekk ko, tëddaat fii ci dëkk bi. Te ay kilifa la ñuy tudd. Yooyu tappale nag moom dana dañ, danaa ko topp par benn. Kilifa yu bari, kilifa yu bari jàmbat nañ ma ko fii, danaa ko toppatoo. Bépp kilifa bu ko def, danaa la dénoncer ci àdduna ba ñu xam ne yow mi ab tappale kat bu mag, doo sëriñ, doo dara. Ba mu leer nañ, parce que yéen tappale nit ñi, nit yor daara nekk ci àll bay liggéey, ñu di ko dimbalee fa muy liggéeyee, nga fekk lam dañ ko waroon liggéey, nga jaar ci kaw yow sàcc ko, lekk ko, tëdd fii naan ab sëriñ laa. Loolu du dëgg. Kon ministère bi ko yore na taxawaat bu baax, xoolaat loolu bu baax, génne alal ji ba noppi, ñoom war a àgg ñoom àggu ci ñoom. Nit ñi itam nañ leen dimbale, ndax 7 kilo kemb kat xam ngeen ne du jiwu. Xaalis bi ngeen di génne muy ay milliards, na ngeen xam ne li ci ëpp ak siwut ci doomu aadama yi. 7 kilo kemb, xam nga ku ko ñemee jox nit ak 20 kilo juróomi engrais, xam nga ne yow mi ko jox sax, yow sax xam nga ne defoo lu baax. Ba noppi nag di ko ci topp nag naan joxe naa engrais, joxe naa ak du dugub. Bëkki démb damaa jënd fii engrais di ko yóbbu ca tool yi, brigade njurul bi am ci ko daje ak ñoom, jàpp ko, indiwaat ko ba njurul. Ma wax ko, mu ne ma dafa amul kayit, nangam ki nangam. Ma ne ko yéen a ñàkk jom. Man mi nga xam ne si bii maa ngi nii dem jëndi sama gerte, jënd sama engrais, nekk ci àll bay liggéey, 22 at ñëwuma Ndakaaru, maa ngi ci àll bee tëdd. Lii ma am ngeen da ngeen ko jàpp. Mburu ma ànd ak i bët la de, ku ko lekk ku nekk du rees de. Muy bu njurul bii. Ma ne ko nii ngeen def nag di wër di jàpp nii ci àll bi ak engrais bi, waaye def leen ko sàcc yi ci àll bi ba jàpp leen. Bu ngeen leen jàppee rek nit ñi ba mën a sàmm, mën a bay. Kon Macky Sall, man liggéeyam wax dëgg Yàlla rafetlu naa ko. Donte nag comme neex neel Sëñ Fall dañ koo logal, dëgg la, man li ma séq ak moom mooy ak jiwu engrais, loolu ku ma ko jox noppi naa ci yow. Ak kenn beneen sëriñ itam nag. Boobu moom d'accord naa ci moom, liggéey bi aw na yoon. Waaye Macky Sall mi nga xam ne moom leader politique la, jiite APR, kooku de moom d'accord ma ak moom, politique am baaxul. Politique am moom politique gu cuune dëgg la, ndax nit ñi niñ ko bëggee woon, politique am bii doo nga tax ñu bañ ko. Ndax injustice dañ koo bañ ci réew mi, kenn bëggu. Te doxin bii muy dox politique am, gaa yi di ko jàppale, doxin la woo xam ne wenn doxin gën koo ñaaw. Buñ nekkee ci kaw nag dañuy defee nun ñu nekk xamuñ ci suuf, waaye nun ña nekk ci àll ba di kaw kaw di baykat, ñun ñooy analyser géopolitique bi fañ nekk ca tool ya, ca daara ja laa wax, fa la ñuy nekk di ko analyser, di xam li xew, rawatina nag ñeneen ci def. Kon nañ xoolaat doxinu politique bi, dara baaxul. Nañ xam ne lii ñuy def nii du politique, lii du politique, lii moo ay tappale dong la, lii du dara, lii ñuy def nii du dara, mënta tekki dara, kenn gëmu ko te kenn du ko jàpp. Kon nañ dellu saat seen xel. Politique si yi nga xam ne ñoom la àndal, muy gaa yi ko jàppale, tàmbale ci ministère yi, gouverneur yi, préfet yi, seen taxawaayu partisan bii ñu yor nañ ko bàyyi te taxawal fi réew mi liggéey, liggéey bu leer. Boo liggéey ñu mën a joxe bilan boo xam ne bu baax la. Yoon yi ñu jaar bu ñu ko continuer te bàyyi politique bii di, boo liggéey bu ñuy jébbale bilan danañ jébbale bilan baax, waaye yoon wi ñëw baax. Politiciens yi nga xam ne ay opposant lañ, waaye yow ñoom nga war a gëm wala gouvernement bi nga war a gëm?
Xoolal ñi nga ci xamoon ñëpp, kenn ko ci xamoon mu yàgg coow ko wax. Léegi ba mu gisee dara lu ko jaral, rallier na, bàyyi fa nit ñi, war leen dem feneen, nga leen di xool. Ne woon naa leen train bi balaa du dugg ci dëkk bi, gars yi dañ cëppeelu wër dëkk bi. Xool leen ba xam gars yi cëppeelu ñoom de, ñu ngi dëkk cëppeelu, dañuy wër dëkk bi xaar train bi ci kanam, benn train bu fël la ñuy yëgal. Gis nga ñii ñoo bon, ñii ñoo bon sëñ bi, te bon ci doomu aadama yi. Benn politicien boo xam ne war koo wóolu am ñii ñi ci ëpp daal sëñ bi, li wér te wóor nit la yoo xam ne bii mu ci dara dara ci doomu aadama lañ fi nekk. Waaye yow man xam dana ñëw de, wallahi képp ku jàpp ne maanaam da ngay jàpp ci ka jaar ci kaw nit ñi jàll, yow man xam nga tabbi àjjana, nit ñi da seetaan te ndax nga sa bopp. Député yii rek waaye fexe leen ba bu leen nu falalaat député yu mel yii jàlloon. Député yi jàlloon kat li ma wér te wóor mooy kenn gis ci boppam, kenn gis ci boppam, parce que ay gars yi lañ yoo xam ne ay politiciens lañ yooyu. Dama leen ni woon mën nañoo tas assemblée, jërut assemblée di am, jërut assemblée di am. Ñii fi nekk nekkaluñ fi kenn, nañ bàyyi excuse bi rek mu doxal lu mu doxal baax. Xoolaat leen seen bopp. 200 loi ak nangam yi ngeen fi wete day mën na maa waate am na ca loi yu bari yoo xam ne leen gaw yomal xiyam te xam yéen a ko tey. Si attekat yi jërtoon ngeen di jàng seen njàng mu rëy yi ngeen jàng ba ñu naan ay saas ngeen atte yi ngeen di atte, li wér te wóor mooy xam ngeen doomu aadama yi xam ne wérul. Mën nañ cee bañ a man dara nag, bañ a mën a di dara nde danañ ci man i dara moom. Atte moom bu dëgg ñëpp ay xam ne du dëgg. Cheikh Anta yow daf maa waxoon ne gis nga lii ma jàng ñeneen jàng ko, yow mii xam nga ko, dañu bëgg organiser te organiser luñ la ko rek, ndax luñ la ci wax nga xam kon lépp lañ xam.